TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimi wa ummati wa sallama taslima. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu ci di leen ziar, di nuyu mbokk kaneen gépp, waaye di siyaare sëñ Touba Kan mi doon wax léegi, waaye di dellu siyaare waa Talla Kan ak Modou Fall ak mboolem njabootu kaneen gépp, siyaare daayira Silatu Rahim. Ñu fas yéene am tomb bu ndaw rek buñ bëgg a fàttalante ak yéen ci ndaw ñi ca mu jëm ci wàllu daayira bi. Xam nga ne lislaam saa yu dëgëree rek ci ak ndaw ci la dëgëree, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na bi mu woote ci 40 ans ci la woote diine ji ngir ñëpp dugg ci baas bi, ngir ñëpp dugg ci lislaam. Waaye tamit buñ xoolee tamit ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndaw yooyu ak waxtaan yooyu yëpp dafa am lu muy jural ak loo xam ne moom lay nekkal. Moo waral lislaam musta dañ mukk di dëgëral ndaw ak di bëgg ak ndaw. Moo waral daayira moomu nag, suñ ma xamee secret bi ak mbóot mi, danañ mën a góorgóorlu ci maanaam mën cee sóobu, mën cee dox. Xam ngeen ne daayira, mbootum daayira, suñ borom mi ngi ko joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu defoon ko ci jaasi yi doon xare xare yi ba yu ci baree bari mu am ci ndam, am ci yoo xam ne mu ñàkk ci ndam. Ba waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jugee ci bi secret mbootum daayira jugee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci ni mu ko defaloon Xaadim Rasul radiyallahu taala anhu, mooy ci ay xalimaam ak i daawam muy tagg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, salaatu sitta bi mati sitta tati bata matisha, ak it di julli ci moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tax na mu engagé wu walajtu qadiman fi imtidaahi wasilati, walajtu qadiman fi imtidaahi muhammadan. Waaye ba moo waral it mu ne woon maa ummi daadi kat dima i suhada man bi fawsin fi xasawatin qada. Sama ndoxum daa mook deret ñi faatu ci lislaam ñoo yem, te ñooñu duñ leen sang, duñ leen sang, duñ leen jullee, dañ leen di suloolu. Loolu la Sëñ Tuubaa waxoon, wala taxsabanna lasina qutilu, loolu la suñu borom waxoon ne ko wala taxsabanna lasina qutilu fi sabilillahi bal amwaatan, wala taxsabanna lasina qutilu fi sabilillahi ahyaan, bal wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan, bul jàtt duna faat, bal ahyaa'un inda rabbihim. Ba mu fa jógee ñu jokkoo Cheikh Ahmadul Moustapha, bi ñu ko joxee Cheikh Ahmadul Moustapha radiyallahu taala anhu, mu ñuy def ñu ko bàyyil ay toolu àllarba di ko andi mu liggéey ci jumaa ji. Waaye ba mu fa jógee ñu jox ko Cheikh Amadou Mbacké Gaïndé Fatma, mu jël ko def ko ci quartier Grossi yi. Sëñ Cheikh daana wax ne yoon yi jëm ci àjjana ni yoon yi gisuma ci wenn yoon mu ci gën a gaaw bokk ci daayira. Kon nag moo waral ndaw ñi ci boppam, mag ñi fi jaaroon yoroon daayira bi, kenn ku ci nekk def ci la nga àttan. Ndaw ñi dana war a jóg renouveler mag ñooñu ñu dem, ndax ku ne xam na ne l'islam bu taxawee ba mu taxaw taxaw gi, ay ndaw képp ñoo ci am. Aboubacar Sadiq, Seydina Aliou, ñoo ñëpp bi ñu ñëw ci l'islam ay ndaw leen woon. Nga gisit Moussa ibn Omar ak ñeneen ñu mel noonu. Moo waral dañuy wax ne waxambaane yi saa yu tege ci aw yoon rek lépp tegu ci yoon, waaye saa yu échec rek lépp échec. Moo waral ñu bëgg a reelar tuuti rek loo xam ne mboolem ku nekk ci ab daayira war ngaa jéem a doxal noonu, parce que daayira madrasa la boo xam ne ñëpp mën nañ cee jànge, ndaw ñeeg mag ñi. Moo tax Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma dafa waxoon ne ci ay tomb yoo xam ne loo xam ne baaxul ci ay daayira. Bi ci njëkk dafa ne bañ a xam ne ko sëriñ bi bëgg a baaxul. Daayira bu ci nekk, ku bokk ci daayira bi war ngaa jéem a xam ne sëriñ bi bëgg a daayira nga jaar ci noonu. Waaye nekk ci daayira tamit bañ a jënd carte baaxul. Sëñ Cheikh Mbacke nee na bokk ci daayira, bu fekkee dañ fay jaay carte wala rosi wala lu mu ci mën a doon, nga ñàkk koo jënd, sëñ Cheikh ne loolu baaxul. Waaye bañ a dem réunion baaxul. Ab daayira boo ci bokkee, bokk yi saa yu ñu wootee réunion wala ndaje, war ngaa mën a dagg sa yitte loo mën a dem ca daayira ba. Sëñ Cheikh nee na bañ a dem réunion baaxul. Lekk xaalis bi tamit baaxul, maanaam xaalisu daayira bi nga xam ne ab xaalis la, mbooloo mépp kenn ko dajale saw ñàq ñu jox la ko, trésor bi denc ko wala kenn jett ko nga lekk ko, Serigne Cheikh Mbacke ne loolu baaxul. Gaaw a bàyyi nit ñi tamit baaxul. Nit bu fekkee dafa bokk ci aw nit, bala moo bàyyi aw nit day tax mu gis lu bàyyi aw nit. Kon gaaw a bàyyi nit yi daayira tamit baaxul. Def luñ koy Def luñ koy gedd tamit baaxul. Sëñ Cheikh nee na képp koo xam ne da ngaa bokk ci mbooloo, ngay def ci mbooloo ma looy tax luy tax mbooloo ma di la gedd, loolu baaxul. Gedd mbooloo ma tamit baaxul. Bokk ci mbooloo ba noppi jekki-jekki gedd mbooloo ma ca yow kenn defu la dara wala kenn waxu la dara wala lu mel noonu, nga bàyyi mbooloo ma, sëriñ Cheikh nee na baaxul. Sëñ Cheikh Mbacke nee na ba tey rambaaje mbooloo mi, rambaaje leen sax baaxul. Maanaam bokk ci mbooloo, rambaaje leen, fexe ba jaxase leen. Léeg-léegi daayira yi bari, mbooloo yi bari, parti yi ak kuréel yi ak jaxasekat yi ne ci biir ñooy jaxase mbooloo mi ba ñenn ñi ci nekk kenn ku nekk beru mën a fayu. Sëñ Cheikh Mbacke nee na ba lu baaxul. Fakastal njiitit baaxul, mooy nit ki buñ ko jiitalee bu ko fakastal, da nga koy jiital ca doyloo ko, ca bàyyi ko xel ci li muy liggéey. Moo tax fakastal njiit baaxul. Jiitu ca doxoo tamit baaxul. Nit ki buñ ko jiitalee day dox, ndax kin jiital mu dox mën naa doxaale ñi ci ñi nga xam ne ñoo topp ci gannaawam. Mais bu fekkee dañ laa jiitalee doxoo, liggéey bi mën naa taxaw. War a defar te defaroo, sëñ Cheikh nee na war a defar ca defaroo, bokk ci mbooloo mi war a defar ca defaroo, sëñ Cheikh nee na loolu baaxul. Gëj ca mbooloo ma tamit baaxul. Bokk ci mbooloo mi ba noppi di gëj ca mbooloo ma, sëñ Cheikh nee na loolu baaxul. Fekk wax te waxoo ba génn di xul baaxul. Maanaam fekk nga réunion bi wala fekk nga ndaje mi war caa wax, waxoo, génn ba noppi di xul naan ni gaa yi def ak ni gaa yi wax naan, sëñ Cheikh Mbacke ne loolu baaxul. Waaw, bañ ko dindi say wax baaxul. Nit bu waxee ay wax sum bañ ko dindi ay waxam, nay def rek, nay bëgg rek képp ku dindi waxam teg fa lu gën a rafet ay waxam. Waaye nit ku nekk ci mbooloo di wax, faaw ñu dindi say wax wa, ndax bu fekkee ne mbooloo ma dañ ànd rafetlu wax ja, faaw ñu dindi ko. Sëñ Cheikh nee na kon bañ ko dindi say wax baaxul. Weddi wax tegoo fa lu gën baaxul. Sëñ Cheikh nee na weddi waxi jàmbur ba noppi te indi woo fa lu gën wax jooju tamit, sëñ Cheikh nee na loolu baaxul. Bañ a dem xew baaxul. Maanaam mbooloom daayira mi xew la nga war caa teew, nee na bañ caa dem baaxul. Sa bopp gënal la mbooloo ma baaxul. Xam nga léeg-léeg wala day wax ne saa bopp ma la gënal di bañ naa la. Ab nit julit wala te tawlu sëñ Tuubaa bi, moroomum jullitam ak moroomum taalibeem da koy gënal lépp. Yonent bi sax nee na woon kenn ci yéen du gëm lu dul sa li nga bëgg sa bopp da nga ko bëgg sa mbokkum taalibe. Laa yuminu ahadukum hatta yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kon loolu nee na baaxul. Ñu jox la poste nga mel ne joxuñu la dara ci baaxul. Nit ki bu yoree ak matt ci biir daayira bi, dafa war a fokk matt ga man koo doxal. Kon bu la joxee poste nga mel ne joxuñu la dara, bu boobaa ci bu daayira ba taxawee ci bu yàqoo ci yaa ko yàq, ci nga bokk ci ñi ko yàq. Waaw, gëñ ci sa kër morom, maanaam ay nit dañuy seetante, mooy koo xam ne da ngay gëj sa kër morom. Mbooloom daayira mi kenn ku ci nekk da ngay dem war a seet sa morom, kii ñëw seet sa morom. Mooy comme lii nii ngeen def rek, ñi mën a ñëw ñëpp ñëw wut bés boo xam ne mboolem ñi gëj a gisante dana gisante. Sëñ Cheikh nee na comme gëj ci sa kër morom ba moromum taalibe baaxul. Tëroonte baaxul, tëkkonte baaxul. Tëroonte baatu wolof la, tëkkonte tin baaxul. Kenn kuy tëkk sa morom ak di tëroonte sa morom, sëñ Cheikh nee loolu baaxul. Yàq gën na la defar baaxul. Maanaam yàq luy yàq daayira ba wala yu yàq mbooloo ma gën a defar, sëñ Cheikh ne loolu baaxul. Bañ a xam dëgg baaxul, waaye nag ragal dëgg baaxul. Nit day xam dëgg, waaye tamit ragal dëgg baaxul. Ndax sëñ Tuubaa nee na moom alxaqu xaqun laa yanqalibu baatilun wal baatilu baatilun laa yanqalibu xaqa. Innal la borom xam-xam ba waxoon rek: allima awlaadikum anna al baatila wa in kasura atbaahuhu sa yakunu shaqitan. Nee na ay caaxaan moom donte ñi ca nekk dafa bari, ne bisa ngi ñëw day wadd, waaye bu dee dëgg moom donte nit ñi da caa wéetit, su bisa ngi ñëw day kawee. Loolu sëñ Cheikh wax na ko ne kon ragal dëgg baaxul. Woyofal lu diisit baaxul, diisal lu woyof baaxul. Nit lu diis bu ko woyofal, dégg nga, woyofal lu diis, woyofal lu diis baaxul, waaye diisal lu woyof it baaxul. Kenn du woyofal lu diis, waaye nag kenn du diisal lu woyof. Waxante sikk baaxul. Ay nit bu nekkee ci daayira bokk ci, sëñ Cheikh Mbacke nee na bokk na ci li yàq daayira waxante sikk. Kon bu kenn waxante sikk morom, kenn ku ci nekk am nga sikk. Cheikh Ahmadou Bamba wax na ci Masaalikul Jinaan bi ne: wadum ala nasri aybi nafsika wa daawihi wa tubli xawfi rabbika. Na nga sax xam, fexe ba xam say sikk, faj ko, moo gën nga tudd sikkas jaambur yi. Kon waxante ay sikk baaxul. Déglu nit ñi ba ñu aw, bañ a aw fii nga aw fii baaxul. Bu nit ñi jaaree fii nga jaar fii te ngeen bokk mbooloom daayira mi, sëñ Cheikh nee na loolu baaxul. Tuumaal mbooloo mi tamit baaxul. Am mbooloo boo ci bokkee doo leen tuumaal. Kenn ku ci nekk da nga koy bàyyee lam bëgg bal mu bëgg ngeen ànd ko yëg, waaye di tuumaalante, di waxante lu ñaam, sëñ Cheikh Mbacke ne loolu baaxul ci mbooloom daayira. Boo jiituwul di yàq ci baaxul la. Am na ci ñoo xam ne buñ leen joxul poste, joxuñu leen responsabilité, jiitewuñ dara ci biir daayira bi, maanaam loolu mën nañ la indi ak yàq la ñuy def. Nga xam ne ñoom li ñuy def Yàlla taxul, maanaam bëgg ñu naan diw diw nangam. Nee sëñ Cheikh nee na boo jiitewul di yàq ci baaxul. Gis lu mat a defar ci biir daayira bi, Ci gis lu mat a defar, di ca nekk keneen, di ca nekk keneen te nga mën koo defar baaxul. Gis loo xam ne dafa mat a defar, di ca nekk keneen te mën koo defar, loolu baaxul. Nay, sëñ Cheikh neen ab daayira kenn du ci nay, nay baaxul. Tayyel it baaxul ci daayira. Di sulli lu ñu suuloon bu yàgg ci mbooloo baaxul. Lépp loo xam ne dañ ko suuloon ci mbooloo, walbatiku dik nga di ko sulliwaat ci mbooloo mam, sëñ Cheikh Mbacke ne loolu baaxul, da yàqu daayira. Waaw, génne ku deful lu jar a génne. Ab mbooloo bu ngeen di ànd ñëpp bokk, nee na doo génne koo xam ne lam def jot a génne. Kon bala ngaa dàq nit ki wala nga génne ko ci daayira bi, day fekk mu def lu génne, lu jar a génne. Ngay yàq te doo defarit te mukk, sëñ Cheikh nee na loolu baaxul. Nee na kii yàq te du defar, sëñ Cheikh nee na kii yàq te du defar, kooku moo jar a génne. Bañ a am yitte ci nit ñi tamit baaxul. Nit ki bu bokk ci mbooloo day am yitte ci nit ñi, kum gis dafa la jàppale boppam. Waaw, ñu bañ laa fal poste ca teelaa liggéey, sëñ Cheikh Mbacke ne loolu baaxul. Nit ki buñ ko fayul, buñ ko bokk ci daayira ba noppi, ñàkk la caa jox poste wala responsabilité, tax na yow liggéeyoo ci daayira bi, defoo ci dara. Cheikh Mbacke nee na Gaynde Fatma ne loolu baaxul. Mer nit ñi, mer nit ñi nga bañ, maanaam mer ba tax buñ la joxee poste wala lu mel noonu doo ko def, sëñ Cheikh Mbacke ne loolu baaxul. Waaw, ndax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na, dafa wax ne kuy mer te doo meddi xaj nga, képp ku dul mer mbaam nga. Nit dana mer, waaye nit ki lu mer a mën a merit day meddi. Moo tax mu ne kuy mer te doo meddi xaj nga, képp ku dul merit mbaam nga. Kon mer nit ñi, mere nit ñi da ba tax yow nga bañ a jël poste wala nga bañ a bokk ci daayira wala nga gën ci mbooloo ma, sëñ Cheikh ne Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke ne loolu baaxul. Waaw. Fi nga xam ne nag moo ci mujj ca sëñ Cheikh wax ba te sëñ Cheikh wax ko mooy bu sab noonu waxee dëgg nga di ko baaxal te fekk ne la muy wax dara du ca dëgg. Farfarloo ci mbool, ci farfarloo ci daayira baaxul. Sëñ Cheikh nee na farfarloo ci ab daayira baaxul. Ab daayira du am parparloo. Saa yu daayira bi amee parparloo, daayira bi day daal di yàqu. Sëñ Cheikh Mbacke nee na farfarloo ci ab daayira baaxul. Kon kenn ku ci nekk rek da ngaa war a góorgóorlu def sa morom mu sa bopp te bañ a parparloo. Ku ci doonul dara, ku ci doonul dara mën a xajji ba nga mer baaxul. Koo xam ne doonul dara ci mbooloo mi, ñëw fexe yow ba nga bàyyi mbooloo mi baaxul. Nit balaa gedd wala mu bàyyi dara, day fexe ba ku ci doon dara baaxul. Dafa na tamit boo xasee tabbi ci daayira ñu lay yor say soxla baaxul. Ab daayira waruñu laa yor say soxla. Boo ci xasee tabbit, xamal ne yow da ngaa bokk ci daayira bi, waaye bul jàpp ne daayira bi rek ñoo yor soxlam. Tabbi ci daayira te doo tabbi ci daayira te dugaloo ci sa njaboot baaxul. Sëñ Cheikh nee na ab daayira boo ci tàbbee, da nga caa war a tàbbal njaboot gi, ñoom ñëpp ñu nekk ci biir daay, ci daayira bi. Kon li gën mooy ab daayira boo ci nekkee, boo ci tàbbee da ngay fexe njaboot gi tàbbi ci. Nekk ci biir ba noppi nag defoo waru garu daayira, sëñ Cheikh nee na baaxul. Nga nekk ci biir ba noppi defoo waru garu daayira, sëñ Cheikh nee na baaxul. Lii ay tomb la yoo xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma nee na benn baaxu ci mbooloom daayira moo xam ne mi ngi dox. Kon ab daayira lii bokk na ci tomb yi nga xam ne suñ ko jëfandikoo, Yàlla maa dogal daayira bi ñëpp dox. Kon li gën mooy kenn ku nekk, rawatina yéen waa ndawee keneen, na ngeen góorgóorlu renouveler mag ñi am pas-pas, am jom, ndax kenn ku ci nekk ci ñun, ci yéen, bu nekkul ci lii ma nga ca leneen, te lislaam dafa soxla ndaw. Te kenn ku ci nekk su mu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ëllëg yawmal qiyaama akbar, doomu aadama bi des na ko laaj ñett, mooy sa kattan gi, dana laaj sa kattan gi ci loo ko jeexal, an umri fi ma afnaahu wa an maali fi ma anfaqa bihi wa an sa dund gi ci loo ko jeexal, sa alal ji foo ko fàggoo. Yàlla nag bu la joxee kattan, may la dund, may la lépp, ñuy defal nit ku lu baax, da ngay mën a dem tabbi ca mbooloo ma, dem di def lu baax. Kon maa ngi sonn ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.